Bi ànd ak Maam Thierno wër Kajoor gépp, gisuñu ko ko wecceeku. Ñu daxe foofu seen tànk ba Siin, romb góor gu yor coggalug nag di ko sàmm. Mooy sëñ bi taxaw ne bokk kaamil bi. Maam Thierno ñëw ci góor gi ne ko kee sama maga, kaamil bee mu yor dañ bëgg a wecceeku yóbbu ko ca kër ga suñ way juróonu yónni. Nee na góor gi di xool sëñ bi ba ci yàgg, mu ne ko kaamil bi de soxlawuma ko, waaye sa mag jéem a seen xam naa ne ko baax la, waaye am na ñett yu ma soxla nag. Jur gii nga ma fekk ma koy sàmm, bëgg naa mu barkeel ba jaaxal, bëgg na maa gudd fan lool te mu ànd ak wér, bëgg naa bu ma faatoo yi dem àjjana, te xam naa sama bopp. Maam ci saasi rek Maam Thierno ne ko kee mën na ko. Mu ne ko kee mën na ko, mu ne ko waaw, mu ne ko nan dem nga waxal ma ko. Nee na ñu ñëw borom Daaru Muxti wax ko li góor gi wax. Nee na sëñ bi ne ko insha allahu manees na ko. Góor gi ne ko kon coggal gaa ngi seen leen nag wu leen.